Yar ci doomam yar boo xam ne bu mat sëkk lay doon. Mu fexe ba soppante am ci biir famille bi. Képp koo ci xam ne kii yaa ëpp doole sa moroom, nga di ko aar, di ko dimbali. Nga yëg sa wajur coono yim am ci yow, xàq yim am ci yow. Bu dee yaay ji nam la ëmbe woon, nga dis gann mu dëkke ko ay weer ba ngay gane àdduna, mu sonn ci lool, xaw a dee, coono bi jeexul, mu dëkk ci di la boot, nga di ko def sobe, boo tawatee dootu nelaw, lu mu am attan na ko xañ boppam, yéene la ko. Xàq jooju diine lay xamal ni mu toll, nga xam ne kon bokk na ci ngor, bokk na ci wëllëre sa wajur nga def ko, teg ko foo xam ne tegula fa sax sa bopp. Léegi bu fekkente ne dañoo bëgg famille ci boppam ni ñuy soppantee, ni ñuy dimbalantee, ni ñuy yërmanantee, kenn ku ci nekk li nga ameel sa moroom ci xàq nga jàpp ko, nga xam ne day daal di nekk genn buum gu leen takk ba mu dëgër, nga xam ne dara mënu leen a teqale. Famille bi ci boppam, beneen famille ba mu dendal te mu takk boppam moom it ci warugar yooyu ba sàmm ko ba nga xam ne lu dëgër la, boole ko moom it ak bii famille ba quartier bi mat, nga xam ne quartier bi yëpp dañuy daal di nekk mel ne benn jëmm, yéeneente jàmm, kenn ku ci nekk di fexeel sa moroom jàmm, di ko wutal lu baax, boo ko xamalee lu koy lor nga taxaw ca, attan koo dimbali ba lor sa bopp. Quartier boobu ci boppam, quartier bi mu dendal noonu ba dëkk bi mat, dëkk bi ba réew mi mat, nga xam ne réew mépp dañuy dal di nekk benn, kenn ku nekk yépp li nga bokk ak sa moroom ak li la war ci moom ak ni nga ko war a sàmm, ni nga war a taxawee ci mbiram. Ñu dem ba famille ci boppam, famille bi tas, nga xam ne soppante da dootu ci amati, kilifteef dootu ci amati, dara dootu ci amati lu leen di boole wala luy fàttali moroom ëllëg. Xale bi bu amee 18 at moom moom boppam, mu leer ko ne fu nekk xam na ne xelam mëtagul, ndax loi yi ñuy tëral sax boo bokk na ci nit ku amul 30 at yoon di ko yërëm, kon xam nañ ne xelam a matagul. Léegi nag waxuma 30 at, waaye 18 at xale bi moom boppam ba lu ko soob def, bu duggee ci lu koy lor, bu ciy dugg du ko xam, kenn sañu ko ne bu ci dugg. Waxtu wuy tooñ kenn sañu la téye loxoom ne ko bul tooñ, ndax ëllëg si biir lii la ciy dal. Moom moom boppam mel na ko neex, bu jógee ana la na koy yar, ndey du ko yar, baay du ko yar, xarit du ko yar, mbokk du ko yar, ku ko yar mbedd mi ak film yi ak télévision yi ak rajo yi. Buñ ko yaree gannaaw moom xelam matagul, li neex ba kanam rek moom lay dal di topp, ndax loolu mooy gën a yomb fi moom, mooy neex ci moom. Bu ëllëgee yooyu yëpp di ay musiba yu sotti ko ci kawam te du am ku mu ko jooy. Ndax nit li gën a am solo ci moom mooy te dañu wax ne yar ci waxtu ndaw mooy sax jikko yi ngay saxal ci xale bi bu muy xale bu tuuti, dafa mel ne gas gi nga gas ci aw xeer nga xam ne du far mukk. Jikko ji nga xam ne nag bi ngay mag lañ la ko jéem a jox day mel ne kuy bind ci kaw ndox mi, nga xam ne fu sa loxo weesu rek mu dellu maasaloo. Bu ngeen gisee Nahju Qadaa il Xaaj, bu ngeen ko jàngee, sëñ bi naan: hada wa inni lamazu ijaba ba'd al muridina zawil inaba qad talabu nazman hawa ta'adduba li yata'addabu wa dhaka wajaba id kullu man bi ghayrihi rama ittiba fa innahu yuhramu fawzan wa ittifa wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi li annahu al munawwiru al janani kama yubaidu an niiraan kama yuqarribu ila al jinaani wa yujibu al madha lada al jiraani kama yubaidu an niiraani fa qumtu musri'an ila al jawaab wa artaji rida ma'a sawaabi. Mu xam le ne maa ngi jóg tey di wuyu lenn ci murid yi nga xam ne sàkku nañ ci man ma bindal leen téere boo xam ne daf leen di xamal ay teggin. Ma dal di jóg nag buur ànd ak gaawantu ngir xam gi ma xam ne teggin kat képp ku sàkku lenn loo xam ne sàkku woo ko teggin doo ca jëriñu. Xam la ne teggin mooy tax nit ki jege àjjana, mooy tax mu sori safara. Xam la ne itam teggin mooy tax nga yeyoo aw tagg ci ñi nga dëkkal ak ci ñi nga dëkkal ak ca suñ borom. Xam la ne itam teggin ci boppam mooy sori nit ki safara. Ñu xam ne kon bu nu seetee ne teggin Day ànd ak nit ki ba ba muy dee, ndax nit du mucc mukk, du dem mukk ba doyloo boppam ba aaju wootul ku koy yar. Damaa waxoon ci tàmbali bi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon cheikhu taalim. Cheikhu taalim mooy kan? Mooy ki nga xam ne xamal la rek li nga réere ci diine mooy wàllam, du ko weesu. Cheikhu tarbiya nag bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan tarbiya, tarbiya gi mu daan tarbiya nga xam ne moo waral xadis yëpp, waxtu wu nit defee lu koy lor mu xamal ko na mu koy lore, xamal ko ne lii lu mu war a wattandiku la, xamal ko lor ji mu koy lor ëllëg ak xeetu mbugal bi mu koy indil. Nga xam ne bu gisee nit koo xam ne xam na ne kii nangam doo nga manqué ci diineem, bu ko laajee ne lu gën ci jaamu Yàlla, loola la koy wax, ndax bu ko defee mu dal di fonk loola topp ko. Waxtu woo xamee ne gis na loo xam ne lii nit ki def na ko te muy lu baax, mu gën ko caa farluloo, gën ko caa xiir, gën ko caa poussé. Loolu moo doonoon cheikhu tarbiya bi nga xam ne moom la doonoon. Cheikhu tarqiya bi nga xam ne it ni mu waxee ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man, bu ngeen ko mënoon a saxoo da ngeen di jàlloog malaayika yi, di nuyoo ak ñoom, di saafonte ñoom, ba di waxtaan ak ñoom. Loolu itam melow boppam ci boppam ak yeneen xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne kenn ku nekk daf laa beral la gën ci yow, muy tur Yàlla woo xam ne wii daf la koy def loo, muy julli guddi goo xam ne dafa xam ne moo gën ci yow. Te yar boobu nga xam ne tax na wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an sabil wa yaxsibuna annahum muhtaduna hatta iza jaana qaalu ya layta ba'ni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bisa al-qarinu. Nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam xam le na kon ci tarqiyaam ni alquran indee aaya ji wane ne képp koo xam ne wan nga gannaaw fàttaliku Yàlla, te fàttaliku Yàlla mooy lan? Nga saxal Yàlla ci sa xol, nga wattandiku xuus xuus ci àdduna, xuus goo xam ne dana la fàtteloo alaxira, dana la fàtteloo sa ëllëg, ndax mooy li nga xam ne mooy alak nit ñi. Nit nga xam ne nag amul benn yar, kenn jàngalu ko dara, kenn leeralu ko dara, ni ma ko waxoon, nga xam ne bu jógee rek lu mu gis rek loola féréw li ko, loola yóbbu ko. Buy roy day roy ki mu naw, te ki mu naw mooy ki nga xam ne gis na ne ci àdduna kooko ko tane wala gëm na lool. Bu ñu seetee ne daanaka sunu xale yi ñu ci ëpp, daanaka sax xale yi àdduna bépp, Amérique mooy joxe ton bi, maanaam moom la ñoom la ñuy roy. Américain yi la ñuy roy, ndax américain yi nga xam ne suñu borom jox na leen kàttanu àdduna ba ñu yilif, te duñu seet ne dafa am wet gu leen Yàlla jox, am wet gu mu leen xañ. Ñu itam nu am wet gu munu xañ, am wet gu munu jox. Bu ñu seetee xam ne wet gu munu jox moo gën wet ga mu leen jox, te wet ga mu leen xañ, wet ga mu leen xañ mooy la am solo, moo di xam Yàlla ak yonent bi. Ñu jublu àdduna, jàng ko, mokkal ko, raw ci suñu borom itam far ko nit ñi wala nit ñëpp wëlbatiku ne ni leen jàkk, xool leen bët yoo xam ne dootuñu xef, ba lépp lu fa jógee defe ne ñoom moo gën lu jógee feneen, lu fa jógee ñu defe ne moo gën lu gën feneen. Bi nga xam ne nag mag ñi nga xam ne ñoom fekkiwuñu dara ci jamono ji, umpale nañ jamono ji lool, yàqu-yàqu yu bare yi xamuñu ci dara. Xale yi nga xam ne ci lañu juddoo, nga xam ne xamuñu leneen, fekkewuñu jamono ji nga xam ne moo tane woon, lu baax amoon na, nga xam ne ji lañu juddu yaru ci ji, xamuñu itam yàqu-yàqu jamono ji, defe nañ ne li ñu nekk mooy li gën, li ñu nekk mooy li normal, mooy li baax. Ñi nga xam ne nag xam nañu jamono ji ni mu yàqoo ak yi ci yàqe ak fa mu jógee ak ni muy nit ki muy yàq wan yoon ngay jaar ak li tax, ñooñu rek ñoo war a amee saafara xale yi. Ñooñu nag warugar yi leen war, buñ ko sàgganee ñëpp yàqu, te bu ëllëgee daañu am yeddeel, daañu amit mbugal. Ndax nee naa ki nga xam ne moo njëkk am responsabilité moo di wajur yi, ndax wajur wi gannaaw ëllëg dañ koy laaj li mu sàmmoon. Bu fekkee ne benn dafa amul jot ndax wut àdduna, bu ëllëgee du amu lay. Bu fekkee ne itam dafa jàngul woon jamonoom, jàngul woon diineem, ba xamul na muy yare doomam, xamul la mu koy wax ak na muy waxtaane moom ak yam koy sant, moo tooñ boppam. Bu fekkente ne itam dafa am complexe ci kanamu xale yi ba nga xam ne buñ ko nee seen jamono bokkul ak sunu jamono, seen jamono paase na, wala da ngeen a tardé, wala dox ngeen seen ndaw ba mu jeex, bu leen ñu yàqal, ñu dal di gëm loolu, teg ci seen ngemb, bu ëllëgee daañu xam ne ñoo tooñ seen bopp. Léegi kon li war waajur yi nañu taxaw ci jéem a yar seeni doom, ndax Yar sa doom yarub lislaam, xamal ko li baax ak li bon, xamal ko li yàq, xamal ko nam koy wattandikoo, xamal ko jaamu Yàlla, am na avantage ndax benn bu ëllëgee du ngeen layoo mu yey la, te boo fi jógee itam mu nekk fi dana la ñaanal, te boo tëlee itam dana taxaw di la dimbali, di la féete fam la war a féete. Fekkente nag bàyyi nga ko mu mel na seytaane bëgg mu mel ni, bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga am ci moom lu la naqare. Ndax yara ngi ko tàmbalee ci ñun sunu aada yi nga xam ne mu lislaam mënu ko jox ak mag ñi fi nekkoon dafa wuute lool ak aada yi ñu nuy roy. Ndax xale boo xam ne mu ngi toll ci 15 at, baayam wax mu ne ko déedéet du loolu, loolu dëgg. Ñun xamuñu ko woon. Ñun li ñu xamoon bu sa waajur waxee même bu juumoon amal teggin, lim la sant def ko, lim la wax déglu ko, lim la tere bàyyi ko. Bu ëllëgee dana la jëriñ njëriñ loo xam ne bi ngay xaleel xamagoo ko woon. Ndax bi ngay xaleel yiñ lay tere mu di la naqar yépp, boo ko seetee ci xale bu tuuti buñ ko dee jox garab gu weex wala ñu di ko pikiir, moom ci boppam day jàpp ne dañ koy lor rek, dañ koy def lu metti, du mën a xam njëriñ li nga xam ne moo nekk ci métit woowu. Noonu la xaleel di mel ba muy ñor. Bu ñoree itam kat xamagul lépp, war na am ku koy jàjjanti. Nit ku nekk boo bëggee jub war nga am koo rus, war nga am koo ragal, war nga am ku lay digal, am ku lay tere. Da waxtu woo xam ne wi ñàkk nga ko rek, seytaane mooy dal di remplacer kooku, di la digal, di la tere, di la jaarale fa nga xam ne fa nga bëgg, fa la bëgg nga jaar fa. Ndax doomu aadama bi mënu la toog mukk te amul benn influence bu dal ci xolam, mënu la ñàkk. Benn ay xaritam dugal ko ci lu ñu bëgg, wala ay waajuram dugal ko ci la ñu bëgg, wala mbedd mi jox ko aw meloom, wala nit not ko, nit ne moom not ko jaarale ko yoon woo xam ne bu ëllëgee daf cay alku wala daf cay torox. Loolu rek ni nga xamee ne nag noonu mooy importance su yar, te léegi kenn ittewootu ko. Bu ëllëgee nga xam ne waajur yi daañu am responsabilité bu rëy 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 rëy, ndax li leen waroon moo di jàng lislaam, te jàng du wéy mukk. Nit mën naa jàng ci rajo yi, nit mën naa jàng ci kaset yi, nit mën naa jàng ci waxtaan yi, nit mën naa jàng ci conférence yi, nit mën naa jàng ci ay leçons yoo xam ne daf koy commandé, nit mën naa jàng fu nekk. Te jàng moom faral nañ koy wax ak noo mën a jàngi rek ba xam am njàng ngoog. Te njàng mi gën a jëriñ mooy jàng bi nga xam ne da nga koy fas ko yéenee jëfe. Loolu moo tax buñ seetee nag ne yàqu jamono daanaka àgg na foo xam ne nit ñi dañoo rëcc, nit ñi dañoo rëcc ndax ñi not nit ñi gën leen a naw, gën leen a yéem, ñoo amee yàq gi di ko yàq. Ñi néew doole kon li leen mën a musal du lenn lu dul xam ne li ñu am a gën te mooy lislaam, ñu moy ci jàng lislaam ba xam ko, xam lim la digal, xam lim la tere, nga wattandiku lim la tere, jëfandikoo lim la digal, moo di mucc. Alquran ab yar rek ci nekk ba mat, ndax nit ki ba mu muy faatu yar du wees ci moom, ndax nit gannaaw day juum, nit dana naax, nit dana fàtte, nit it dana jort ne lii nii la fekk du noonu. Waaye ki fi jaaroon moom ba xam ko, xam la muy indi ci lor, bu la ko digalee da ngay dal di war a xam ne lii yow sa xam-xama ca àggul, waaye mooy li gën. Li nga xam ne nag ñu ngi tàmbali dina ko wàll mooy ku nekk ak sa avis, doo imposer kenn kat sa gis-gis, ndax da ngaa am sa gis-gis, kenn amee gis-gis, nga xam ne liberté d'expression mu am, kenn ku nekk sa xalaat sañ nga koo wax. Kon nit ki mënatu laa wax benn xalaat lu mu la gën gën xalaat mu la imposer nga gëm ko, benn ci yàqu-yàqu yaa ngoog. Ba ci xale bu tuuti bi sax day dal di xam, dal di gëm ne am na xalaat boppam boo xam ne moom la war a wéyee, keneen waru koo imposer xalaatam. Te moom bu seetee ne xamagul dara, amagul benn expérience ci àdduna, buñ ko nee libre nga, mooy alku nga, torox nga, dugal nañu ci yoonu musiba, dugal nañu ci yoonu musiba. Ndax Xamuloo dara. Nit ku jóg bëgg a dem ci dëkk te dëkk bi mu jëm xamul fu mu féete, te àll bi ay gaynde nekk ci, ay jaan, ay këll, ay kàmb nekk ci, amuloo làmp bu lay leeral, amuloo kenn ku lay wommat, amuloo ku la naan jaaral fii, na ngay mujje. Lu leer rek la. Bi nga xamee ne doomu aadama bi bu nekk am na ñaari seytaan yoo xam ne ñoo lëkkoog moom te duñu tàggoog moom mukk. Duñu tàggoog moom waxtu woo xamee ne bii pour Yàlla wala déglu waar tàggoo na ak moom, seytaane si daal di song dugal ko ci loo xam ne lii mooy la koy alak ëllëg. Kon li nu war moo di nanu xam suñu bopp. Bu nu xamee nag li nu amee moo gën lu keneen amee, ndax lislaam la nu amee ak bu yar, am itam cëslaay. Cëslaay moo di sëriñ bi nga xam ne dafa àgg ci Yàlla, àgg ci Yàlla, am ngërëmal Yàlla, mën a xettali, mën a fekk ku texee di mu texeel ko, mën a fekk ku ñu bind turam ci texee di mu far ko bind lu ko ci texe. Kooku amul benn warugar bu gën a rëy dellu si ci kooku. Waaye nag ki nga xam ne mooy sëriñ bi dafa xam ne doomu aadama daf dañoo am yoon yu ñu war a jaar. Benn moom ci boppam am ngërëmam moom mooy lépp, waaye nag sañ-sañ bi ko Yàlla joxoon ak may gi lépp teewul mu xam ne doomu aadama yi kat dañu leen a war a jaarale yoon woo xam ne mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu sharia. Moo tax li mu bind lépp mu bind ko, luy tawxiid bind na ko, wax it ne war na ci doomu aadama yi ñépp, jullit ñépp ñu njëkk a xam lu tawxiid mooy fi nga xam ne fa la ñu war a teg Yàlla. Boo xamee tawxiid dëgg dëgg, am tawxiid ju wér, kenn du la mën a fëkk, ndax kenn du la wax lu bees mukk mukk, te luñ la wax itam yow mi xam tawxiid bu dul lu jub da nga koy daal di xam. Boo si jógee fiq mooy ni ngay jaamoo Yàlla, tasawuf nag mooy li nga xam ne mooy ubbi sa xol, dugal ci xam Yàlla, dugal ci bëgg Yàlla, dugal ci leerug Yàlla. Nit ki nga xam ne nag moo àgg ci xam Yàlla mooy ki weesoo yàqule, waaye fii àgg gu ca weesuwul yàqule. Ñu ne nag kon doomu aadama yi gannaaw annaasu halka illa al aalimuuna, wal aalimuuna halka illa al aamiluuna, wal aamiluuna halka illa al muxlisuuna, wal muxlisuuna ala xatarin azimin. Doomu aadama yépp ñu ngi jaar ci yoonu alku, ni mu waxee ne inna lisaan la fi xusrin, lu dul ñi xam seen diine. Waaye ñi xam seen diine yépp ñoom it ñi ngi jaar ci yoonu alku, lu dul ñi jëfee la ñu xam, ñi jëfee la ñu ñi xam ba noppi jëfee la ñu xam ñëpp ñi ngi jaar ci yoonu alku, lu dul ña sellal seen jëf. Ñi sellal seen jëf it ñu ngi ci guddi gu biir setagul, xamuñu ñoom it ci lu ñu jëm. Nga xam ne kon nit ki dafa am warugar yoo xam ne xaw ma ko woon du tax mu mucc ci ba mu ko deful, mënuma ko woon it na joxe layu bir wone ne mënu ko, diwa ma ko yàqaloon it, diw moomee ba mu la koy yàqal Yàlla wàcce na loo xam ne mën na tax ba boo ko toppee kenn du la yàqal, mooy li nga gëm. Bi nga xamee ne dem noo ngi nekk Amérique, xam nga ne américains yi rawatina ñu ñuul ñi daf ci bari ñuy tuub. Am benn américain bu ñëw laaj ma fukki, fekk ne ba mu ñëkkee ñëw bindul laaj yi, dafa doon wax rek ma di ko tontu. Ca ëllëg sa bi mu ñëwee nag, bi mu daata ni mu téléphoné ne fukki laaj ak benn laay indi. Ba mu dikkee fukki laaj ak benn yi indi ko teg, moom catholique la woon. Nee na dañ leen a jàngal ci seen diine ne leen Eesa nee na moom mooy bunt bi nga xam ne mooy caabi àjjana, kenn du mën a dem àjjana mukk te jaaruloo ci moom. Kon mooy diine ji wér, diineem mooy diine ji wér, te amul yeneen diine ju nit mën a jëfandikoo ba dem àjjana. Mu wane ne ñu ne jàngal nañ leen it ne leen ku ñu dugalul ci néegu ndox bi, maanaam ku ñu sangul ci seen sibxa boobu ñuy def, doo mucc mukk ci seytaane te doo mucc ëllëg, te kon doo dem àjjana. Fokk nga dem ci néeg bi nga xam ne dañ ko teg ci kaw montagne bi, def ca ndox ba mu fees, ñu dugal la ca nga génn. Te it amatul kenn koo xam ne kii mën nga jege Yàlla wala nga xam Yàlla te jaari woo ci moom, ndax moom benn bunt la bu Yàlla ubbi ci kaw suuf si te dootu am, amatul beneen bunt. Mu ne kon te ñun ñu jàngal leen ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam l'islam Muhammad a ko sos boobaak léegi 1400 la, waaye ci xalaatu boppam rek la ko sos, du diine joo xam ne jóge na ci Yàlla. Mu ne nag ba tey jóge gi mu jóge kon moom ci diine nasaraan dugg ci lislaam, am na ay moroomam yoo xam ne ña nga ca diine jooje ba tey, dafa bëgg di discuter ak ñoom, te laaj bi nga ko laaj mu xam na mu koy tontoo, te ñoom dañuy mel ne dañ koy condamné ci wan ko ne diine ji nga dugg du diine, waaye mënula mucc te dellu si woo ci diine ji nga xam ne Isa mi ko fi indi loolu la wax, ne ko itam Isa mooy doomi Yàlla. Ne leen ne ko itam kenn koo xam ne kii judduwaatoo ñaari yoon, fakk sa baay fakk sa ndey fàtte leen, doo mën a dem ci Yàlla. Laaj yu bari la bind, moom bindoon na ko, waaye man yoruma kayit wa. Waaw, ndax américains yi dafa bari ñuy tuub lool. Mu ne nag léegi kon nan lañuy moom nan lay mën a justifier l'islamam ci kanam ñi nga xam ne dañ ko wax ne ko Isa nee na kenn du mucc te jaarewul ci moom, mooy benn bunt bi. Ma ne ko waaw, Isa wax na dëgg de, Isa wax na dëgg, ndax diine ji Aadama mi njëkk a indi diine l'islam la amee woon. Yonent bi fi ñëw ci l'islam nga nekk, l'islam diine ji l'islam la tudd, continuité am, maanaam ku ñëw rek mu ngi mel ne rek ay chef d'état yoo xam ne dañu yilif mu réew, waaye ki dem moom nekkatu fi, ay luwaam ak i bëgg-bëggam saxatul ki fi teew rek. Isa ba muy wax loolu, looloo amoon, ndax mi ngi ko doon wax ña nga xam ne ci ñoom lañ ko yónni moom, waaye ba nga xamee ne diine ja changé nañ ko, am dugal ci yu ci bokkul, ba suñu borom xam ne war nañoo indi beneen diine ba Muhammad ñëw, mission jeex na. Léegi ku fi ñëwaat diggante boobu Muhammad la Isa ci yow. Mu ne ko nag léegi bu fekkonte ne léegi da ngeen ne buñ ne la woon léegi bul reconnaître kat Bill Clinton, reconnaître Bush rek, wala ci Sénégal ku ne woon bul reconnaître Abdou Diouf, reconnaître Senghor rek, ndax loolu dana sotti? Mu ne loolu du mën a am. Mu ne ko noonu la demee, ku sa mission jeex keneen ka ñëw place ba nga toogoon lay toog. Waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom li tax muy diine ji mujj, ni ma waxe woon sànq ne rek moom li ñu bind jëlee ko ci moom amul benn yonent boo xam ne bind nañ ko jëlee ko ca yow. Bu dee l'Ancien Testament, Bible bi, scientifique yi jël relevé nañ ci erreur yu bari yu dul jeex, mu leer leen ne kon lépp jógewul ca Yàlla. Kon am na lu ci doomu aadama dolli, te doomu aadama moom mooy juum, mooy ñàkk xam, waaye Yàlla moom lu mu wax du dañ. Kon bu ngeen gisee ne dem ngeen ba xam ne lii amul te mu nekk ci bible bi, da ngeen di xam ne kon nit ñi soppi nañu diine ji, yàq nañu téere ba tax beneen téere war a ñëw. Buñ ci jógee ñëw ci Nouveau Testament, buñ ñëwee ci évangile, maanaam Linjiil, Linjiil yi am dafa bari, lu ëpp 10 Linjiil am na, waaye ñeent rekk ci imposé ñoo ci mujj jamono saxal leen ba ñu ne fi. Waaye ñoom itam gis nañ ñoom it seeni contradiction, mu leer nu ne ndax ñooñu ko doon bind gisuñu Isa, dañoo toog ba mu yàgg lool ñu ñëw ci àdduna bind ko. Te ka ko gënoon a jege muy Barnabé moomu, Linjiil bu mu bind xamle na ci Muhammad, xamle na ci ne yonent dana ñëw boo xam ne xamle na ne Isa mooy borom mbaam mi, kooka mooy borom gëléem gi, te kooka mooy kii xetlee. Isa moo waroon mbaam mi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam ngeen arab la, arab yi ñoo daan war gëléem yi, moom war na gëléem ba tàyyi, moo doon war gëléem, moo am xaswa gëléemam yooyu mu amoon daan ko war. Joxe na tegtal yu leer ne dana ñëw sama ab yonent sama gannaaw koo xam ne mooy mujj yonent yi. Te kon léegi néegu ndox boobu l'islam ku tuub da ngay sangu, ku tuub da ngay sangu, ndax li nga jógee muy kéefar sobe la, innamal mushrikuuna najasun. Te loola itam sax dafa aju woon ca ña bokk ak Isa jamono rek, nga xam ne Isa la ñu yónni woon ci ñoom, waaye ñii nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñu yónni ci ñoom, buñ ko reconnaîtreul amuñu diine, te bu ñu deewee lakk. Loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam jàngale, te mooy li am itam.
Mu daal di nag nga nangu ne mu ne waaw ba tey kon buñ ne ma Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom moo sos l'islam boobaa léegi 1400 la, lan laa leen di tontu? Ma ne ko nga ne leen kon bu fekkente Muhammad a sos l'islam, nga ne Isa moo sos christianisme. Isa 3 at la woote ci àdduna, dund na ba am 30 at ñu soog koy yónni, mu woote 3 at jóge fi. Isa am na wet yoo xam ne doomu aadama yi mënu ko ñu ko cee roy ndax mësula sëy, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne xam nga ne sëy ñaari way dencante ay xàq am na ci ñoom, kenn ku nekk lu war ci sa moroom sa diggante, lu war ci yow sa diggante ak sa moroom, lu mu la amee rek loo ko amee, ak na ngay def ba xàq du am seen diggante. Ci ëllëg bis ba nga xamee ne ku seen koo xamoon rek daw, nay sa ndey, nay sa bàyyi, nay sa soxna, nay ko mu doon. Isa atte wu ko yim atte bariwul. Kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam diine jim indi dafa atte dundu nit ba mu juddoo ba bi muy génne àdduna, atte na jaay ak jënd, atte na sëy, atte fase, atte miraas, atte lekk sax, sàkk na na jullit war a lekke, na ngay naane ba dara desul. Ndax lu tax dafa dikk ci mujj jamono nga xam ne doomu aadama yi li leen di fab bi dafa bari, nga xam ne doomu aadama yi itte woo nañu itte yu bari yoo xam ne seenu dund ko indi, ndax fii diin fii àdduna àgg moo ko waral. Ñee nag ni ma ko faral di waxee naan leen mu ngi mel ne rek état bi enseignement primaire, enseignement secondaire ba ci enseignement supérieur mooy l'islam, enseignement secondaire mooy christianisme. Bu ci nekk fa judaïsme mooy enseignement primaire, fa doomu aadama yi toll woon la toll woon ak seen xel ak seen civilisation ak seen dégg, ñu indi leen diine ju ca yem. Léegi bi nga xamee nag diine doomu aadama àgg na ci maturité, nga xam ne lu ñu bind léegi këyit am na, machine ak yépp mujj na am, nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon amatul luñ ci mën a yokk wala luñ ci mën a wàññi. Alquran na ko Jibril wàcce woon ci yonent bi la mel ba léegi, te amul benn téere bu am 1000 at boo xam ne mel nga noonu, amul ci àdduna. Alquran téere bu wér mooy bi ci gën a yàgg, mooy bi ci mag, mooy bi ci gën a wér itam. Ne ko nag loolu mooy tax dootuñu yónneeti yonent, ndax soxlaatuñu yónnee yonent. Léegi benn jaam bu mu doon boo xam ne bii dugguloo ci lislaam, bu yemal xiyaamee dootoo am lay, ndax lay wi nga mënoon a am moo doon woote bi jot si wuma, wala damaa juddu ci diggante yonent boo xam ne dafa dem lam jàngale woon ñu fàtte ko, walbati ko ba ku ko dégg du tax nga gëm, ndax ay caaxaane ca dugg ba bari ca ba tax du tax kenn gëm te beneen yonent ñëwagul. Kooku mën na am lay, wala ki nga xam dafa nekk ci réew yoo xam ne léegi l'islam àggu fa, waaye léegi ba àdduna daj fu fi nekk rek l'islam àgg na fa, alxuraan àgg na fa. Boo bëggee jënd kaamil da ngay dugg ci bitik rek jënd kaamil, beneen téere boo bëgg jënd noonu, ba ci Amérique gi, ba ca Australie ak foo mën a dem ci àdduna. Kon léegi amatul kenn ku am lay. Te noonu nga gis Isa waxoon ci jamono ma taxoon mu di ko wax, Muhammad itam jamono bi ñëwee ba ba àdduna yi tukkee tax ko man yabtaxi ghayra lislaami diinan falan yuqbala minhu. Alquran dafa ne képp ku sàkku benn diine bu dul diine lislaam yàlla du ko nangu, te inna diina inda la lislaamu, diine ji yàlla nangu mooy lislaam rek. Kon baax bu nit mën a baax, yërmande joo mën a am, tabe goo mën a am, njëriñ lu bari loo mën a am, di jëriñ nit ñi, dëgg la mën nga bañ a lakk, ndax suñu borom du lakk ku tabe, du lakk ku bari, kuy jëriñ nit ñi njëriñ lu bari. Waaye nag doo dem àjjana, ndax àjjana ku jaamuwul yàlla doo ca dugg, te jaamu yàlla ci lislaam, ci farataak sunna ji nga xam ne mooy lislaam rek la ko suñu borom di nangoo, dootu ko nangu.